أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله وصحبه ذوي الفضل والمكارم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bu ko defee ñu dellu si suñu daruusu Xilaas Zahab fi siirati xayril arab li Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu wa arda, muy téere moo Xilaas Zahab bi ñu tàmbali woon, toll ci suñu fukkeelu dars, mooy alxaam ñu tolloon ci alfaslu alxaamis fi dikri man walla albayta baada abnaa Ismaila alayhi salaam wa dikri amri bi'ri zamzamin wa dabxi. Mooy dog woowu nga xam ne mooy jàngale ñi nga xam ne ñoo mujjee woon donnu Kaaba gi, ne maanaam mu nekk ci seen kilifteef ginnaaw doomu Ismaila ya, ak tudd li nga xam ne tudd na ko ci faslu bi tamit ci wàllu teenu Zamzam bi ak rendik doomu Abdul Muttalib ba. Bu ñu fàtte ni jàngoon nañ ci phase bi ñu mujjee woon jàng ci darsi bi passé, la jotoon xew ca la leen Yàlla attee ne Abdul Muttalib moo war a méngoo wàllu teenu Zamzam bi, ak li nga xam ne bañ koy gas la ca génnoon ca ay or ak ca aju ba ñu koy xëccoo, ba ñu ne nañu dem daal di dem def ay bantale, mu daal di leen gañe ba doon or yaag protège yi nga xam ne ci wàllu xare la ak jaasi or ya yépp, ba defaraat ca Kaaba gi. Ginnaaw loolu nag bi nga xamante ni am na te teen ba daal di mujjee nekk ci li nga xamante ni mooy loxoy Abdul Muttalib, ñoom tam ñi daal di koy mujjee iññaane, daal di koy mujjee mere ci loola. Xam nga di xëccoog nit lu dul surtout koo xam ne sa mbokk la mu gañe la, day metti ci xol. Ñoom tamit ñi daal di koy mujjee soxore loola, daal di ko cay lor, lor ko ca ay lor sax, ba am ca ñoom ca joteeg jàmmaar lool. Dañuy leeral njëkk ñi jàng abyaat yi, leeral li waral abyaat ñi ñuy jàng, li koy maanaam maanaa bi lan la, ndax wàllu histoire moo tax. Naw ga la jàkkaarloo koo xam ne moo lañuy wax Adi Ibnu Nawfal, mu ne ko: yow Abdul Muttalib, ndax yow dang ñu bëgg a dépassé, te yow kenn nga, te yow kenn nga, maanaam xajuñu ci sa kaw. Abdul Muttalib daal di wax Ali tuddati Adi Ibnu Nawfal ne ko: yow de xamuloo sa bopp, te it yaa ngi mooy bëgg a gëlëmloo ci sa position bi nga jël. Mu ne ko: waaye maa ngi giñ ci Yàlla ne de bis bu ma Yàlla joxe 10 doom yu góor yoo xamante ni dañuy toll, dañuy majeur ba mata am jël soxna, bu boobaa de ba ma rendi ci ka nga xamante ni moom lay rendi ci Kaaba gi, ndax moom la nisiroon. Nee na bu boobaa de li ngeen xam ni dina am taxawaay boo xamante ni kenn dootu ko mën a dindi. Nee na daal di mujj bi mu amee 10 doom yi ci histoire bi, amee 10 doom bi ba daal di teen wi tamit, teenu Zamzam yi, mu mujj ko gas ba mu dekkiwaat di dundaat comme ni mu doon dundee, ba li nga xam ne loolu la doon sàkku yëpp am na ko, ba bëtam xolam daal di sedd. Nee na ca la tëddee di nelaw benn bis ci Kaaba gi rek, daal di gis ku ne ko: Abdul Muttalib, matalal sa kóllëre gi, maanaam li nga waxoon, sa daal bi nga waxoon, matal ko. Mu daal di yeewu, bi mu yeewoo daal di rey gàtt, rey gàtt, daal di koy jël jox ko ñi nga xam ne ñoo ko ajoo, mooy fuqara yi ak miskin yi. Mu daal di tëddaat. Bi mu tëddaatee, waa ji daal di koy woowaat ci gént gi ne ko: liñ lay laaj moo ëpp gàtt de, li nga war a joxe moo ëpp gàtt. Mu yeewuwaat daal di rey nag wu góor sawr. Bi mu tëddaatee ci biir gént gi, mu daal di koy feeñuwaat ne ko: liñ lay laaj moo ëpp lool yi. Mu daal di yeewuwaat rey gëléem. Bi mu tëddaatee ci gént gi, ngóor sa feeñuwaat ko ne ko: xaat li nga war a joxe ëpp na lii nga joxe di gàtt gi wala nag gi wala gëléem gi, ëpp na loola. Am yeewoo nag, ca la xamee ne nag doom ba mu nisiroon ne Yàlla, ñaanoon Yàlla bi ko bi muy xëccoo ya mu doon xëccoo ci wàllu Kaaba geeg Zamzam baag Yàlla ci yooyu, ñaanoon Yàlla may ko 10 doom yu góor yoo xam ne dañuy am taxawaay ba mën koo dimbali ci noon yi ak li nga xamante ni mooy ci wàllu liggéey. Waaye nisiroon nit bu ko Yàlla mayee 10 doom yooyu, dina ci jël kenn rey ko, maanaam rey ko mu doon loo xam ni mooy fidya bi. Ca la xelam demee ci lool nag, ca la nag mu daal di am njàqare, daal di njàq lool, ndax xam nga da bakkenu dama raw dafa foor, rawatina doom. Mu daal di dem ci doom yi, daal di wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ne leen: ah, moom kat dafa nisiroon Yàlla ne bu ko Yàlla mayee li muy sàkk yëpp dana rey benn doomam.
Ñu ne ko matalal sa kóllëre gi, loolu kan ñun suñu yoon nekku ci. Mu daal di neen ah léegi nag ñu ne ko kan ngay rey ci ñun? Mu ne leen léegi dañuy dem, ñu dem, bu ñu demee ñu bantale ko. Bantale bi mooy dañuy jël teg bant bu ne kii bu ñeneen ñi teg la benn numéro daal di tànn ba ku ñu jël rek kooku ñu xam ne kooku mooy ki ñu war a rey. Ba tànn ba am ba daal bant ya daal de mujjee daj dal ci Abdullah mi nga xam ne mooy bàyyi Seydina Muhammad, te moom moo doonoon koo xam ne mooy doomam bi gënoon ndaw ci doomam yu góor yi. Loolu tamit tiisoon ci moom loola tamit ba mu amoon yéene ga. Ginnaaw ga la ko waa Quraysh ne ko bala ngay rey sa doom bi kat faaw nga ñëw ji dem ci benn labbe boo xamante ni moom moo ñuy attee, maanaam moo ñuy man dinañu wax loo xam ne xëy na buñ ko génnee dina mën a fekk loola. Mu ñu demee labbe bi bu jigéen bi ne leen lan ngeen doon joxe diya, lan ngeen doon joxe comme diya, maanaam bu ngeen bu dara xewaan, bu ngeen amoon problème wala rey bakken wala yooyu, diya gi lan la? Ñu ne ko diya gi kat 10 kii la woon, 10 gëléem. Mu ne leen kon bu ngeen demee te ngeen jël ay kii ngeen bantale génnee la tolloo 10 gëléem, bu ngeen ko génnee loolu mooy doon seen fidya gi. Loolu nag la tënk ci abyaat yi nga xamante ni moom lay bëgg a jàngal. Wa kaana nadira nadrin id hum ijtamau ala adiyatihi min shiddati al adami fanaala ma raama min mawlaahu 10 abna'in yuciinuunahu fi alqitli walxidami وقد تكرر بعد النيل رؤية من يقول أو في الذي عاهدت واعتزم فاغتم غما شديدا جامعا بهم مساهما خارجا بالوالد الكرم وأما نحو إساف ثم نائلة مريد إيفاء ذاك النذر والقسم قالوه قالوه لا تفعل بذا أبدا كي لا يرى عادة في فهر لم ترم نمضي لخيبر فيها شيب كاهنة مستأمرين بما قالت ذوي سلم قالت فكم دية كنتم تدون بها قالوا لها 10 الآباء والنعم من نعم قالت لهم فارجعوا للأهل من عجل وساهموا بها ترضوا من الحكم. Mu ne wa kaana nekkoon na moom Abdul Muttalib nadira di aji nazir, di aji nizir, nazirin ak nazir. Nazir mooy su ma Yàlla mayee nangam dinaa ko wooral 3 fan, wala dinaa rey gàtt, wala dinaa julli 4 rakk wala 10 rakk, loolu la ñu tuddee nazir. Moom nag mu naziroon li mu naziroon ba nga xamante ni kaana nekkoon na nazirin nazira di nazir, nazirin akum nazir, id hum ba nga xam ne ijtamau dajaloo nañ ñoom waa Quraysh ala adiyatihi ci lor ko min shiddatil adami ngir tarug bañ giñ ko bañ ak mere giñ ko mere, ndax wax naa ne sànq dafa doon xëccoog ñoom, dañ doon ci mu mujj leen gañe. Fa naa la mu daal di am maaraama la mu doon sàkku min mawlaahu ci boromam 10 abnain 10 doom, moom la ñaanoon Yàlla, Yàlla jox na ko yoo xamante ni yuinuunahu ñoo koy dimbali fil qitli ci noon gi wal xidami ak liggéeyu àdduna. Waqad takarrara daal di baamu di ñëw rek, di maanaam baamu di ñëw di ñëwaat baadan nayli ginnaaw ba mu amee lam doon ñaan Yàlla. Lan moo doon ñëw di ñëwaat? Ru'yatu man gis koo xam di cib gént, yaqulu da koy naan aw fi matalal alladi la nga xam ni aahadta daaloon nga ko sa diggante ak sa borom, waxtazimi ta nga dogu ci ne da nga ko fàtte woon ñu fàttali la ko bokk. Faxtamma mu daal di njàq xamman shadidan njàq gu tar, jaamian bihimi mu daal di leen di dajale doomam yëpp, musaahiman muy aji teg xaarijan teg bant xaarijan dal di génn ci ñoom doomam yooyu bil walidi ci waajur ki nga xam ni alkarami mooy Seydina Muhammad tedd bi, yonantu bu tedd bi, maanaam walidil karami bil walidil karami ci bàyyi ki yonantu bu tedd bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy kan? Mooy Abdullah. Bi mu leen bantalee Abdullah daal di génn, ndax dañ leen dane woon bugg leen jël rayandoo leen, maanaam jël kenn rek, il faut mu tante rek, maanaam kum ci dal rek tirage ñu xam ne kooku la. Wa amma daal di jublu naxwa isaafin ci kii boobu nga xam ni buur xërëm boobu ñu wax isaaf, summa nailatin topp naila ay xërëm la. Nee na murida mu aji namm ifa dhaka nadri matal nisir boobu mu nisiroon wal qasami ak giiñ ga mu giiñoon, mooy waat ga mu waanoon diggante ak borom. Nee na qaaluuhu qaaluuhu, kooku nag jinaas la, xaw jinaas lay def foofu ci bayit boobu. Ma ne qaaluuhu way bañam ga ñi ko bañ ya, qaaluuhu ñu ne ko, qaaluuhu way bañam ya maanaam noonam ya, qaaluuhu ñu ne ko laa tafaal bi daa bul def lii abadan mukk, Lu tax mu ne ko kay laa yura, ngir ñi bañ a gis aadatan ci aada fii Fihra, ci Fihr, ci Quraysh, ngir Quraysh loo xam ni lam tarimi dootul denceen, dootu ko fi jëlee, maanaam loo xamante ni aada lay doon ñi saxoo di ko def, dootu fi jóge. Ndax boo reyee kenn rek mën na doon aada bu ko amati fukki doom nga rey kenn. Mu ne ñu ne ko kon léegi nam di nañu dem li Xaybara, ci Xaybar place la, dëkk la boo xam ne fii nekk na fa Shayba, yow Shayba, kooku jinaas la, munaada la, munaada muraxam, maanaam fiiha nekk na fa yaa Shayba, yow Shayba, maanaam yow Abdul Muttalib, kaahinatun, benn kaahin, maanaam benn labbe bu jigéen. Kon da nga naan namdi, ñoom ñu ne ko namdi nañu dem li Xaybara, ñeel Xaybar, ab dëkk la, fiiha nekk na ci foofu Xaybar Shayba, yaa Shayba, yow Shayba, yow munaada la, mais dañu xadaf yaa gi, munaada muraqam la, yaa Shayba kaahinatun, benn labbe bu jigéen boo xam ni nañ fa dem. Bu ko defee mustamirina, ñuy aji ndigalu, maanaam ñu tënku bi ma qaalat, ci la muy wax, dawi salami, ñuy borom ko ammatu ci waxam. Qaalat, bu ñu demee ci labbe ba, qaalat, mu ne leen fa kam diyatun, ñaata diya kuntum ngeen nekkoon taduuna biha, daan ko diyal, maanaam bu amoon lu xewoon, bu ñu rayaan nangam wala ku tooñaan nangam, ñaata diya nga daan joxe? Qaalu laha, mu ñu ne ko ashratul abali, 10 gëléem lañ daan gëléem génne joxe ko, minan naami, ci juru kër. Qaalat lahum, mu ne leen farji'u, dellu leen, lil ahli, ci nit ña, ci ñoñ ña, maanaam seen nit ña Quraysh, min ajilin, ci lu gaaw, dellu leen léegi, wasaahimuhu, te ngeen bantale ko, biha, ci gëlëm yooyu. Bu ngeen ko defee rek tardu, di ngeen d'accord min alxakami, ci attey borom bi subhanahu wa taala, wala turdu. Bu ko defee ñu taxaw foofu incha allah. Loolu moo doon dars tay bi. Bu ñu ñëwee rek, xam naa dars bii di ñëw moo jeexal buntu fas bi nga xam ni moo doon jàngale wàllu biir bi, teen beeg rendi geeg ak wàllum kaaba gi. Wafaqana allah wa iyyakum ala taati. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi.